Nga xam ne moom laay wax nag léegi, ñu delluwaat gannaaw rek ci ñi nga xam ne ñooy njiiti réew mi. Njiit ci koo xam ne da ngaa góorgóorlu ba doon ko, ak njiit koo xam ne da ngaa donn li nga yor. Donn li nga yor nag, ñi ko fi doon xam nañ ko. Bu ñu taxawee ne xale yi bu ñu bëggee Ousmane Sonko, bu mu tax Ousmane Sonko profité ci loolu di leen manipuler. Waaw, Ousmane Sonko moom liñ ko bëggee da koo ñàq ba am ko bañ bëgg ko. Waaye ñiy wax loolu ak ñeneen ñi doon ñoom ñëpp, liñ leen bëggee dañ koo donn. Ana kan ci ñoom moo mën a dajale 10 xale ci xam-xamam wala ci jëfam wala ci waxam, lu mu defal Sénégal lu jaral Sénégalais yi buuse? Ñoom ñëpp bagage yi jàmbur lañ. Waaw, donn sa sàqum baay nag taxut nga ëppale sa morom. Sàq daal mi ci gën a wóor mooy li nga bayal sa bopp. Li Paul ba doon wax des remata ñiiri yàlla ñan xoore ma ñi dégg lakk bi xam nañ ko. Italien yi ne luñ la may moo gën a néew valeur loo liggéeyal sa bopp. Doon xalif général wala caporal ci réew mi nag, téye saw làmmiñ di manipuler doomu aadama yi, keneen ku ko def nga di ko jéebaane, te yow li tax nga di leen di manipuler liggéeyoo ko, sa baay wala sa maam moo ko liggéeyoon. Loolu ko yow war ngaa wax ndànk. La sëriñ Cheikh Tidiane waxoon ne kuy dunde ñax, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na kuy dunde ñàq ñëpp sëgg rek la war. Waaye Sénégal léegi dañoo dem ba ñi nga xam ne ci gàcce lañ ne ñoo ëpp làmmiñ. Ñi nga xam ne ñàqu ñëpp la ñuy dundee, doole ñëpp la ñuy liggéeyee, luñ doon ne ci seen maam wala ci seen baay la ñuy jëfandikoo di ci naawi avion fu nañu dem, ñooñu ñooy taxaw tey di bàkkoo loolu. Ousmane Sonko li muy def jëleewu ko ci maamam, jëleewu ko ci baayam, ci xam-xamam ak fitam ak njàmbaaram ak jubam dong la ko jëlee. Kon nañ seet ñaari nit ñi ndax tolloo nañ wala déet. Te it manipulé wul xale yi. Xale yi dañoo gis ne àddina jeex na takk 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 takk, wala seen àddina ñoom jeex na takk takk, da ngay judd rek xam ne yow ba ngay dee doo riche. Loolu gàcce la. Àddina bi yëpp a ngi dem, gone yëpp a ngi góorgóorlu, ñu gis ndaw lu mel ni ñoom di leen waxal, di leen wan seen bët yi yeewu, ñu jóg topp ci kawam parce que liñ bëgg bëgg ba mënuñ ko am. Amul benn xalif général bu fi takkal gone yi jabar. Boo ñëwee sax ne ko takk jabar, du la faale, boo dee du la jaale si. Moom daal bu la soxlaa na la ñëw manipuler nga bayal ko toolam, waaye sax am jabar ak sax samp kër, amul benn xalifa boo fi dégg muy may xale yi kër. Te pourtant ñi ngi maye, ña ngi leen di may, mayuñ leen kër, wutaluñ leen liggéey, jàmbatu luñ leen seen soxla. Ousmane Sonko li tax ñu topp ci moom xale yi mooy day jàmbat soxla yi xale yi, wan leen ne bu ngeen defee seen àddina dana baax. Fii kenn ku ne fan yi la fi Yàlla may moom nga fiy consommer mu jeex. So bés bu set perte nga benn. Loolu tax allemand yi bu ñu lay laaj dana la ñaata fan nga perte gum, parce que mbuus mi ñu la jox ay bis a ci ne, ba bu set am na bu wadd. Kon nit ki du wut dafa am ay at, mais lim perte ci at la war a wax. Ku taxaw di wax da nga naan perte naa 18 at ci li ma Yàlla mayoon, loolu mooy wax ji. Léegi nag ñoom bat bu set ñu ngi perte ay at, ñi fi perte ay ba dee gis nañ fi mujj. Réew mi ba léegi jëmul kër. Ndaw ñëw waxal leen loo xam ne dana tax buñ fi juddoo daañ fi mën a takkante, sëy fi, am fii doom, am fii kër, dund comme seen moromi nawle yi. Buñ soxlaa dox ci àddina bi am passeport buñ mën a wëndeeloo fu mu leen neex, ñuy tukki di aji Màkka, di umra, di def ay touriste comme tout le monde, loolu lañ bëgg. Waaye ñi fi ne naruñ ko. Kii ñëw wax leen loolu ci kàttanam ak fitam, won leen ak njub boobu ba léegi ñu topp ci kawam. Kon loolu la ko gone yi toppee, duut ak rafet, du taar, du dara. Loolu it la li leen gone yi toppee nag ak ñiy wax loolu mooy liñ doon na ci seen baay. Ousmane Sonko doonul dara ci lañ ko toppee, moo ko liggéey. Kon loolu tam ñu bàyyi ci xel. Te it wax yomb na, waaye jamono boo waxee buñ la tontoo di nga xam ne yow mi kat soo yëgoon bi ngay wax loolu xalaatoo lële ca wàlla. Profito ci xale yi moom yaakaar naa ne ñi koy def ñi donn seen ñi donn liñ leen toppee ñoo ko fi ëpp a def. Waaye ñi nga xam ne dañoo ñàkk ba am lu ñu leen doon ne profité wuñ ci xale yi. Te it mbir mi kenn du ko tuddee profito. Profito mooy koo xam ne boo jógee li nga muy def da ngay xam lépp loo liggéey këram la jëm, gub boo fi dagg ci sàqam la jëm, nga ne kii day profito. Waaye moom daanaka moo ciy perte, ñi ci gën a perte moom la. Tey ki gën a ëpp risque ci kaw su Ousmane Sonko la, fu mu toll lu ne mën na koo dal, te amul sécurité bu toll noonu, parce que moom ki muy xeex ak kooku daa yor ngànnaay yu dul jeex. Yàlla nañu Yàlla musal, musal ko, sàmm ko, aar ko. Di wax ne xale yi góorgóor leen ngeen topp ci Ousmane Sonko, parce que li mu leen di wax ci la seen jàmmi àddina nekk. Mu des nag léegi li nga xam ne moom lañ doon toppee nit ñi ba daan ñu daan gàddaay dem dëkk ak dëkk di jàng ji. Léegi xam-xam mu ngi dëkk bu ne jaratu ko, te ba léegi nag ñu ngi topp ñi nga xam ne xam-xamu jàmbur lañ doon wala jëfi jàmbur lañ doon. Moo tax dañuy sonn ci woon nit ñi, lu ne ñu ngi ciy jéem. Li nga xam ne Ousmane Sonko moom leen di nag mooy dëkk bu ne dafa soxla liggéey. Léegi soxlaatuñ sëriñ daara, dëkk bu ne am na ilimaan, am na koy jàngale. Internet yi mën nañ cee jàng, mais liggéey lañ munta am ci internet bi. Liggéey la xale yi munta am, jàmmi àddina la mun xale yi munta am, mais àllaaxira moom ku ne jàkka ji la jegee, boo fa duggee léegi ñu wax la ni ngay def sa àllaaxira baax. Te Yàlla nag daf ñu santoon nan liggéey ci suñu àddina ba mu baax, mais jaamu Yàlla ba suñu àllaaxira baax. Jaamu Yàlla gi jëratul paas dem ci benn xalif caporal wala seen xalif sergent wala xalif général. Non, oustaz boo dem mu wax la ni ngay jaamoo Yàlla. Bu njëkk nit danaan gàddaay ba Mauritanie wala nga dem dëkk ak dëkk, Ndar ak Saalum. Léegi xam-xam jaratul loolu, ñëpp ko xam. Téléphone bi nga yor mën nga ci jàngee nooy jaamoo Yàlla. Kon suñ problème mooy nu nuy baaxalee suñu àddina. Loolu la ñu Macky Sall të defal ak ñim àndal, loolu la ñuy wër ci Ousmane Sonko. Ndaw yi toppaat leen Ousmane Sonko, parce que li ngeen koy toppee xalif caporal yeeg généraux yi amuñ ko de, dara lañ leen defalul ci seen àddina. Àllaaxira lañ leen di jéemal, àllaaxira ku ne ma ngi sa poos tey. Waare yi booy déglu léegi xam ni ngay jaamoo Yàlla. Kon nag ñoom it nañ delloo si seen xel, jàppale Ousmane Sonko, te xam ne toog giñ toog état bi di leen jox xaalis, loolu bu fekkee dañ leen koo may dagan na ci ñoom, waaye nañ dimbale njaboot gi. Man musuma gis benn xalif caporal wala général buy kaas ngir goney Sénégal, amut.
Benn yoon daal laa leen fi gis bi xale yi dem ci mbënn mi, ba ñëwee ña ko fi wax dañoo yedd xale yi na toog leen, Yàlla nangam nangam, commencé leen a waar bës leen. Yàlla du ji bayal kenn toolam, lim man mooy mu taw, waaye ruuj ak ji yaa koy def. Macky Sall mënuñoo ruuj loo, mënuñoo jiloo, joxuñu jiwu, mënuñoo bay. Ci misaal, Yàlla nag ma ngi doon taw lam doon taw. Kon buñ déglu ñi nga xam ne luñ mën a bay lu mu néew na ñu jot ci, wala buñ ci jot tam lu Macky Sall yaa rabbi ñoom ñu bànnaa ko def seen poste, jox ay 4x4 seen i doom, jox leen i passeport diplomate te amuñ benn xam-xam, ñoom seen dund ngi baax ba pare ñu bëgg a gëmloo xale yi ne da ngeen di toog ak da ngeen di nangam. Man loolu ànduma ci. Xale yi jóg leen ngeen ànd ak Ousmane Sonko. Seen àddina li koy defar mooy liggéey, te bëgg na ngeen liggéey, ci loolu la taxaw. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi bu ñagasee, waaye dëgg rek li lañ gëm. Ñoo ngi ziyaare ñëpp di leen baal wàq, yal na Yàlla def jàmm te saxal ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.